Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ku ci nekk ñi ngi lay nuyu bu baax ci sa tur ak ci sa sant, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem jullit, mboolem mbokk taalibe. Di ziyaare bu baax waa Istiqaama, di leen ndokkeel bu baax ci liggéey bu rafet bi ñuy def. Ñu ngi leen di topp bu baax a baax te di leen encourager, di leen wax ne la yéen a ngi ci liggéey bu metti te jafe, waaye nag liggéey bu noble la. Ñu ngi leen ci encourager, di leen ci jaajëfal bu baax, di leen ndokkeel it ci màggal gi, di leen wax déwénati. Gannaaw loolu it ñi ngi rafetlu bu baax ñëw gi ngeen ñëw fii ci exposition Touba ci kanam, ndax damay faral di wax ne tool bi moo yaatu, waaye benn tool la, waar yi nag mooy wuutee. Mu mel ne Istiqaama moom jël na aw sasam ci tool bi di ko bay, Touba ci kanam it jël aw sasam ci tool bi di ko bay. Kon mu mel ne Istiqaama ak Touba ci kanam ñoom ñëpp ci benn tool bi lañ nekk di bay. Lii nag fii ñu nekk nag mooy exposition Touba ci kanam bi nga xam ne si ni amal nañ ko ci 2020 bi. Ren nag mooy deuxième édition bi. Daaw lañ ko njëkkoon a def ci 2019 bi. Biñ ko defee nag, biñ gisee ne am na ay résultats ba liñ ca bëggoon am nañ ko, moo tax ren ñu defaat deuxième édition bi. Ren nag dafa nekk année bu spéciale, ndax dañoo nekk ci contexte bu yéeme, muy mbas mi nga xam ne lëmbe ne àdduna bi, muy Covid 19. Ba tax na nag lépp loo xam ne si nii jàngoro ji wala ñiy saytu jàngoro ji ñi ngi koy digle, fexe nañ ba intégré ko ci exposition bi, comme ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxee ne nañ ko màggal, waaye nag nañ respecter les mesures barrières. Boo ñëwee ci exposition bi, li ngay njëkk gis mooy antenne médicale boo xam ne si ni Touba ci kanam moo ko initié teg ko fi. Croix Rouge ña nga fa, ñoom it ña nga yor seeni thermoflash di xool température nit ñi, yoo ngi yor ay médicaments di ko séddale, di def ay consultation gratuite ngir bëgg a ànd ak nit ñi ak pèlerins yi ci màggal gi ak ci seen wér-gu-yaram. Booy dugg ci exposition bi, da nga gis benn table boo xam moom ngay njëkk a jot, teg nañ fa ay gel. Képp kuy ñëw da nga laal sa loxo ci gel bi. Bu fekkee yor nga masque, danañ la bàyyi nga dugg visiter, waaye bu fekkee yoroo masque, ñun yor nañ ay masque yu doy yoo xam ne danañ la ci jox benn nga mën koo takk, mën a dugg visiter suñ baas bi. Xam naa loolu nag lu ma doon lay taayal la wax ji rek pour wane ne année ren bi moom année bu spécial la, waaye li muy spécial lépp it, lépp lu mu laaj ci ay matukaay jël nañ ko fas yéene ànd ak moom. Ñaara tax nag ñu jël ko mooy topp ndigalal sëñ bi muy benn, ñaareel ba mooy Yàlla moo digle fegu, ndax Yàlla moo bind jàngoro, moo bind jàngoro di tane di wér, moo bindit garab gay faj jàngoro, moo bind tamit li ci diggante bi muy bakkan bu rot. Yooyu yëpp suñu borom moo ko bind, tey nangu nañ ko. Lépp lu mu ci def neex nañu, waaye daal danañ def suñ kéemtalaay kàttan di ñaan suñu borom màggal gi buy dem Yàlla na yóbbaale jàngoro ji, ba jàngoro ji jeex tàkk ci àdduna bi, jeex ci Afrique ba ci Sénégal ba ci Touba gii. Gannaaw loolu ñëwaat ci exposition bi. Xam ngeen ni Touba ci kanam dafa doon association boo xam ne si ni ñaari tànk lay doxe. D'ailleurs sax damay faral di wax ne dafa spécial. Spécial gi mooy benn association buy doxe ñaari tànk ba pare réussir ci ñaari tànk yi muy doxe yëpp te benn du gàllankoor morom ji. Yaakaar naa ci Touba ci kanam rek la mas a amee. Première tànk bi mooy tànk yoonu murit. Su ma ko waxee nag mooy kilifteef, am say kilifa yoo xam say sëriñ lañ, lu ñu la sant nga def ko, lu ñu la tere nga bàyyi ko. Ka ci jiitu mooy sëriñ Habib Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadal, mooy responsable moral bi, ak sëriñ Abdoul Ahad Mbacke Habib. Ñooñu ñooy les responsables moraux yi nga xam ne si ni ñooy gën a kawe ci liggéey Touba ci kanam bi. Biñ ca paree, Touba ci kanam am na comité directeur, mooy instance décisionnelle bi nga xam ne décision yëpp fa lañ koy jëlee. Suñ paree am na bureau exécutif, ñoom ñoo koy exécuté. Président ma nga fa di Abdou Fatah Gueye, ñu ngi koy ziare bu baax, les secrétaires généraux ak trésorier ak seeni adjoint ak seeni vice président. Am na commissaire au compte. Touba ci kanam it am na 14 commission ak bureau bu ñuy wax bureau inspection ak vérification, nga xam ne man mii di wax ak yéen man maa ko jiite. Loolu nag buñ ko waxee day wane ne kon Touba ci kanam lu ñu tabax la ci tabaxin wa gën a rafet, ndax neewaana ab association bu tabaxee nii Touba ci kanam tabaxee aw nosinam.
Te loolu it mi ngi ciy dox doxin wu mucc ayib. Te doxin woowu la muy mucc mucc ayib lépp ci waxtaan lañ ko teg, waxtaan ba déggoo, waxtaan ba juboo. Lu mu mën a doon dañuy xool la ca gën, gën caa baax, te la ëpp ca mbooloo ma ànd ca, ñu wéyee lool, doxal lool. Waaye nag luñ ci waxtaan, waxtaan lu mu rafet rafet, lu mu jaar jaar yoon, décision yu mujj yi ci kilifa yi lañ koy yóbbu, muy les responsables moraux. Buñ nee waaw ñu ne waaw, buñ nee déet ñu jël loola sa taxañ ko, denc ko, mel ne loolu mosuñu cee waxtaan. Kon mooy li ma waxoon ne Touba ci Kanam lu spécial la, doxinu spécial lay dox. Mooy mi ngi dox doxinu kilifteef, di doxinu yoonu murit. Ba pare lu jëm ci suñu diggante ak administration dara manqué wu ci. Am nañ suñu récépissé, am nañ suñuy compte bancaire, am kayit yi ñu war a am yépp, ba pare di dox te doxin woowee dara du ko yàq. Loolu tax na nag bi màggal gi ñëwee ñu ne kon faaw ñu wane suñu liggéey, wane tamit doxin wu spécial woowu, parce que Sëñ Tuubaa ñàkkut dara. Te dama am nijaay ju baax, Sëñ Sidi Sekk, day wax ne impossible n'est pas murit. Noonu la koy waxe, impossible n'est pas murit. Li mu bëgg a wax foofu mooy murit gi wala les murit, luñ bëgg rek mën nañ koo am, ndax du ci ñun waaye ci Sëñ Tuubaa la. Loolu it li koy dëggal mooy Touba ci Kanam wane na ko, ndax Touba ci Kanam 2016 la judd, 2017 lañ ko lancé, wala boog ci la ko ñu bëree bëree bëri xam. Boobaak léegi ku ko dégg da ngay jàpp ne am na 10 at te amagu ko. Loolu nag li ko waral mooy ki ko moom moo tax, muy Serigne Touba, ki moom taalibe yi yi koy doxal moo tax. Loolu moo tax Touba ci Kanam doon lu spécial. Booy doog a dugg da nga gis tableau bi nga xam ne si ni ñi ngi ci def Touba ci Kanam. Boobu ci lañ leeral li ma njëkkoon wax, mooy niñ tabaxee Touba ci Kanam, commission yi ak instance yi nga xam ne si ni am na ci. Commission yooyu it am na ci commission bu ñuy wax commission sociale. Commission sociale bu am solo la, ñi ngi dimbale way tawat ji, suñ mbokk yi nga xam ne dañoo nekk ci sancaan yi soxla ndimbal. Lu jëm ci koor gi danañ leen yóbbul ay ndogu, korite gi danañ fa séddale aw yàpp, tabaski bu ñëwee danañ leen fa yóbbul ay yére yoo xam ne si danañ ko mën di sol. Ba pare am na ci ñoo xam ne si bu ñu leen fekkee danañ leen tabaxal seeni kër, wala boog ay barabi suturlukaay, wala boog la fa nekkoon te xëy na melut nam war a mel ñu yeesal ko. Muy commission bu am solo, di woo ñëpp ñu jàppale commission boobu. Te li ci gën a yéeme ci commission bi mooy li ñuy def ci ay réalisation tukkeewut ci 1000 francs yi nga xam ne si ni ñu ngi koy laaj, waaye beneen jaayante la boo xam ne si ni bokkut ak 1000 francs yi. Jaayante boobu ñu ngi woo ñëpp ñu gën cee participer. Am na commission des finances, lépp loo xam ne si ni mooy finance Touba ci Kanam ñoom ñoo ko yor. Commission boobu sax am gi mu am solo tax na ñu xaaj ko, wala boog mu amaat ñeenti sous commission ci biiram. Commission des finances am na sous commission bu ne ci biiram bu ñuy wax gestion des fonds, nga xam ne lépp luy fonds Touba ci Kanam ñoom ñoo ko yor. Vidéo bi nga gis nga xam ne chaque mois ñu génne ko di def bilan bi, bilan général bi, nangam dugg na fi, nangam génn na, nangam moo des, waa gestion des fonds ñoom ñoo koy def. Amaan na beneen sous commission bu ñuy tuddee carte et membre, nga xam ne production bolog yi ak reçu yi ak carte yi ñoom ñoo ko yor, distribution bi aussi ñoom ñoo koy yor, ak suivi bi ñoom ñoo ko yor. Amaataat na beneen sous commission bu ci nekkaat bu ñuy tuddee recouvrement. Amaat na beneen sous commission bu ci nekk bu ñuy wax achat, ndax finance mooy génne xaalis, kon mooy jënd, wala bu jëndut it war naa xam kay jënd lan lay jënd. Moo tax ñu créé sous commission achat, nga xam ne lu mu mën a doon achat moo koy jënd, wala boog fa lañ koy waxtaanee. Bu ko jëndut it ka koy jënd faaw achat moom dana ci am bët bu muy xool su paree rendre compte finance. Xëy na ngir bañ a guddal ci commission boobu, waaye mënoon nañ cee gën a yaatal, waaye commission bu am solo la. Am nañ commission réalisation, am nañ commission environnement, am nañ commission scientifique ak culturelle, moom it muy commission bu am solo. Semaine bi passé rek am na benn cérémonie bu ñu organisé woon ci kër Serigne Touba gi, ay Serigne daara yoo xam ne dañ leen doon former, toll nañ ci 150 Serigne daara, former leen ci ay matières yu différentes yu am solo yoo xam ne si ni képp kuy jàngale war nga koo xam ngir nga mën a am réussir ci sam njàngale. Ba def nañ cérémonie ba jox nañ leen seeni diplôme, te boobu rek mooy première phase bi, ñi ngi bëgg a duggaat ci deuxième phase bi, te xam naa projet bu yaatoo yaatu la, bëgg nañ balaa moo jeex képp ku nekk Touba tey jàngale alxuraan ñu defal la formation boobu, ba boo fa jógee sa daara nga gën caa gisaat ay résultats. Waaye yemuñ ci formation daara sëriñ daara yi, même daara yi aussi ñi ngi ci def ay intervention yu am solo, ndax ci année bi rek génne nañ lu tolloog 75 millions ngir réfectionner yenn daara yi nga xam ne si ni soxla nañ ko, lu mel ne ay mbaar wala ay wanak wala yu demee noonu, nga xam ne dana tax donga ba fa nekk di jàng am xelam gën a dal, mu gën a am stabilité pour la muy jàng mu mën koo mokkal te gaaw koo mokkal. Loolu lépp it day dugaat ci li nga xam ni si ni moom la sëñ bi bëggoon ci dëkk bi, ndax bu ñu waxee Touba ci Kanam, lépp loo xam ne si ni mooy jëmale Touba ci Kanam rek, Touba ci Kanam ma nga ca. Ngir Dàkk ci bëgguk sëñ bi, te ñëpp xam nañ ne bëgguk sëñ bi la ca jiitu woon mooy Alquranul Karim, teg ci xam-xam, ñu di ko wax jàng ak jàngale. Ak yeneen commission, am na ci commission boo xam ne si mooy commission administrative, nga xam ne lépp luy administration ci Touba ci Kanam ñoom ñoo ko yor, waaye lépp lu jëm ci wàllu administration diggante Touba ci Kanam ak yeneen institution yi, commission boobu moom moo dox ci diggante bi. Am nañ commission boo xam ne si ñu ngi ko tuddee coordination diaspora, nga xam ne moo lëkkale ñi nekk bitim réew ñëpp. Ñooñu it ñi ngi def liggéey bu am solo, di profité ci occasion boobu di leen nuyu. Amaan nañ commission santé, ndax ñëpp xam nañ ne Touba ci Kanam première intervention yi am solo yi mu njëkk a def mi ngi ko jëmale ci santé. Fii ma waxee yow, tabax nañ juróom benn poste de santé yoo xam ne bu ci nekk rek, biñ njëkk a defar mooy bi nekk Lansar, coût bi mat na 150 millions, te même plan bi la moom lañ reprendre ci yeneen cinq postes de santé yi ci topp. Fii ma waxee yow, quatre ya pare na, ñaar yi moo des te kuule nañ ko ba pare, mu mel ne ñi ngi ci phase finition yi. Kon li ci des bëreetut. Muy ay intervention yu am solo ci wàllu santé. Am nañ commission boo xam ne si ni moom moo chargé woo loolu, ak yeneen commission muy bu mel ne massification, ndax lu mel ni di ko yaatal, di ñaax nit ñi, da cee am solo, te ñooñu waa massification ñoom ñoo koy def. Amaan nañ beneen commission bu ñuy tuddee communication. Lépp lu dox diggante Touba ci Kanam ak biti bi, lu jëm ci wàllu média bi ak presse bi, ñoom ñoo dox suñu diggante. Ak it ñoo yoraat communication interne bi ci Touba ci Kanam, muy lu mel ne production vidéo yi ñuy def ak di ko diffuser, yooyu yëpp ñoom ñoo ko yor. Ak yeneen commission, xëy na mën naa am du su ma duggee ci lim bi, mën naa am ma am bu ma fàtte wala bu ma bàyyi. Am na ci bu am solo tamit boo xam ne si ni mooy étude et contrôle, ndax lépp lu ñuy def dafa war a tegu ci xam-xam. Lu mu mën a doon ci àdduna, bu ñu ko def te teguwul ci xam-xam, nañ xam ne loolee yàqu weesuwu ca. Moo tax Touba ci Kanam jiital commission boobu te jox ko dayo, muy étude et contrôle. Projet bu mu mën a doon, lum rëy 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 ak lum ndaw ndaw, danañ ko jàngat, étudier ko ba borom xam-xam yi ne lii baax na, nañ ko defee nii. Su ko defee ñu jox ko réalisation doxalee ko na ko borom xam-xam ya waxe. Muy commission étude et contrôle, muy bu am solo. Pour wax la ne li ñu naan système contrôle bu Touba ci Kanam renforcer nañ ko, dara waralu ko ndax xaalis dafa sensible. Damay faral di wax ne nit ki alalam da koo jege, nit ki alalam ci xolam la nekk. Doomu aadama fépp fu muy dugal alalam, bis bu set dana ubbi bëtam teg ko foofa di xool. Ñun Touba ci Kanam nag dañuy fexe ba képp ku ubbi sa bët di xool, bis bu set da ngay gis luy gën a dalal sa xel ba ngay gën a joxe sa xaalis. Loolu c'est très important. Loolu moo tax ñu am ñetti commissaire au compte yoo xam ne si ñooy saytu lépp lu jëm ci koppar yi. Amaan nañ bureau inspection ak vérification, nga xam ne lépp lu couleur gi di doxee ñoom ñoo koy inspecté, lépp lu association bi di jënd wala lu muy réaliser ñoom ñoo koy inspecté, di ko vérifier, di xool bagage yi ñuy jënd ndax qualité bi baax na, ndax quantité bi aussi mat na, fa tax ñu jënd ko tamit ndax àgg na fa ba defe ko nañ ko bëggee. Loolu lépp ngir ñoŋal alali taalibe yi, ndax dañuy wax ne suñu slogan mooy laaj nit ñi lu ñu man te di ko def fu ñu xam. Liñ leen di laaj naam mën nañ ko, muy 1000 francs, kon ñoom wàccoo nañ ak ñun. Li ci des nag ñun ñoo ko war a def ngir wàccoo ak ñoom. Mooy lan? Di ko def fa ñu xam. La ci njëkk mooy fañ ko war a def, fa ca doon priorité ñu def ko fa. Ñaareel ba, buñ ko fa defee ba pare ñu leeral leen ko, leeral leen ko ba mu leer ci seeni bët. Loolu bokk na ci objectifu exposition bi, ndax exposition bi am na lu toll ak ñaar ba ñetti objectif biñ koy taxawal. Bi ci njëkk mooy dañoo gis ne munta ñàkk, ndax lu toll ne màggal Touba munta am ba pare Touba ca Kanam toog bañ cee wane ab liggéeyam. Kon faw ñu taxawal lu mel nii, exposition bi, ngir ta mbokki taalibe yi nga xam dañoo nekkoon bitim réew wala ci biir réew mi, te xëy na li ñuy ñëw Touba bariwut, bu ñëwee ba màggal si ñu am occasion ñëw ci bâche bi, gis seen 200 fañ ko doon dugal, bañ xam ne ñoom li ñuy def Sëñ Touba tax ñu koy def. Ñun ñi ñu koy joxit ñi ngi koy dugal fañ ko war a dugal ngir jëmmi Sëñ Touba, te ñi ngi koy saytu nañ ko war a saytoo. Kon premier objectif bi mooy leeral liggéey bi mbokki taalibe yi. Ñaareel bi aussi mooy massifier, massification, ndax xëy na bari na ñuy dégg Touba ci Kanam waaye amaguñu information yi ñu war a am dëgg-dëgg. Ñooñu dañ leen di may occasion bu ñu ñëwee ci màggal gi ñu ñëw ci bâche bi ngir ñu expliquer leen Touba ci Kanam naka la juddoo, Ak lan mooy objectif am, ak lan la bëgg, ak lan lay def, ak lan la war a def ci bis yi nga xam ne si moo nekk ci suñ kanam, ngir xemmeem loo leen kilifa liggéey bi, ngir buñ ko xemmeemee mën a tàbbi ci liggéey bi. Ndax tàbbi ci Touba ci Kanam moom tàbbi ci sa njariñ la rek. Sëñ Touba dafay wax ne lépp lu ma ñaan sama borom, sama borom dama koo may ba pare ma dog ko koo ñaan. Te moom moo wax ne waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Yow Yàlla suñu borom, maa ngi lay ñaan ñi may liggéeyal nga faj seen aajo, te bokk si ci Touba ci Kanam liggéeyal Sëriñ Touba la, te képp ku ko liggéeyal sa aajo dana faj. Kon woo nit ñi, mas fee leen ñu ñëw adhéré wu ci association bi, woo leen la ci seen njariñ. Te it day duggaat ci baatub xidma, ndax murit ñaar lañ ko xamee, mooy ñaq jariñu, liñ naan jaamu Yàlla ak liggéey. Ñaar yooyu mooy slogan murit. Day jaamu Yàlla ngir la muy wut ëllëg mu mën koo am, waaye day liggéey ngir li muy wut ci àdduna mu mën koo am. Liggéey moomu nag mën nañ cee dugal xidma. Xidma nag li tax mu am solo mooy dafa boole ñaar yëpp, dafa boole liggéey, dafa boole tamit jaamu Yàlla. Ndax jamono ji ngay xidma yaa ngi liggéey. Li tax mu doon jaamu Yàlla mooy la ngay def ci sa doole bopp ak ci sa xam-xamu bopp, njariñ la amaana du dellusiwaat ci yow, waaye ci askan wi lay delluwaat, ci communauté bi lay delluwaat. Léeg-léeg tubaab di ko wax sens de patriotisme. Kon xidma lu am solo la, te ci loolu la ñuy woo nit ñi, loolu la ñuy woo, bokk na ci li ñuy woowee nit ñi tamit liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Bi ci desaat ci objectif yi nga xam moo tax ñu teg ko exposition bi mooy gën a communiquer aussi ak nit ñi, ndax communication dafa am solo. Nit bëri waana lu muy rejeté, la tax ma koy rejeté mooy benn da koo xamut, wala xam na ko waaye nañ ko ko informé moo baaxut. Ñu nag dañuy fexe ba ñaar yooyu yëpp ñu écarté ko, ba bu nit ñi ñëwee ñu xamal leen moment bi ñu leen di xamal, ñu xamal leen ca na gën a rafet ci aw xamlin, ngir ñu xam mën a xemmeem liggéey bi. Ndax Touba ci Kanam moom léppam njariñ la, tey liggéeyal Sëriñ Touba la. Loolu daal moo nekkoon njariñal exposition bi, tey lii moo nekkoon jubluwaay bi. Xam naa bu fekkee visité nga wala nga xool tableau yi bu baax a baax, lii ma la wax yu ci bëree bëri di nga ko gën a xam te dina gën a leer bu baax a baax a baax a baax. Te it xam naa ngir jeexal di nuyuwaat bu baax rek mbokk taalibe yëpp, tey encore une fois di leen jaajëfal bu baax a baax yéen waa Istixaama. Na ma ko waxee woon ci sama njëlbéen rek, di leen wax daal ngeen gën a góorgóorlu bu baax te di leen encouragé, te ngeen xam ne yéen ak waa Touba ci Kanam am ngeen partenariat boo xam ne si nii Sëriñ Touba moo ko waral, dara warul lu dul Sëriñ Touba, ndax wax naa ne tool bi benn la waaye waar yi ñoo wuute. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen ziyaare. Jërë ngeen jëf.